Njort ndax fii du bërëb boo xamante yaakaar dafay tase, te loolu lañ xam moo tax ñu yebal ñu fi. Dem gi nag maanaam li ma waxoon laay waxaat, du nekkul ne fii rek lañ dem. Waaw, dañ daan dem fu bari ñi ñu fay yóbbu ñuy def di jili, waaye fii moom biñ ñu fi yebalee dañ ne bu ngeen demee ngeen fasanteeg moom kóllëre. Fasanteeg moom kóllëre gi ne damaa jàpp ne kon fi mu ñu daan yebal ñu fa daan dem di wuti yàlla. Léegi kon ki ngay kim la yebal ne la boo demee nga fasanteeg moom kóllëre, kon bàyyi xel ne kon li nga daan wër lépp jàppal ne kon foofu la nekk. Waaw, li nga daan wër lépp, ndax lii moom mi ngi doog di am. Bu ngeen demee ngeen fasanteeg moom kóllëre te yàlla rek tax, loolu mooy lu dul deñ. Kon jàpp naa ne fi ñu daan dem fépp ay saxaaba yu lañ, mais tey ñi ngi ci jëmmi.
Ginnaaw bi ni sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey nag ñu ngi fii si bërëbu Mouhamadou Rasulillahi Abdoulaye al Yaqin, di ñaanal soxna Saybata bintu Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin yàgg fi lool te ànd ak wér. Ginnaaw lool ñu ngi ñaanal seen Muntaxa Bachiru, xalif général des Mourides, Serigne Amdi Modou Mende Fall, ñu ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko sunu kanam si barke Cheikh Fall. Tey nag danoo fas yéene def spécial boo xam ni si ndogalu sunu borom ak si yërmandeem moo waral daje bi ak mbooloo mi ngeen di gis. Xam naa dinañ waxtaan ak kenn si jëwriñ ñi, bu ñu paree dem si soxna yi si soobe yàlla, daal leen di laaj si lépp loo xam ne moo waral seen teewaay. Kon nag jëwriñ ji ñu feggool lañ bëggoon a mu présenté wu si kàttanu sunu borom, après ñu yeggaat si leneen. Jërëjëf Cheikh bi, ñu ngi lay siyaar, bisimilah.
Waaw, ñu ngi dalal siyaar bu baax, di leen nuyu tamit yéen waa Yakhine TV, te di sant Serigne Touba bu baax ci seen jumtukaay bii nga xamante ne nii da ngeen ko wut ngir liggéey la ko borom Touba. Waaw, di wax ne tamit ñun ñu ngi lay dalal bu baax ci sunu jotaay bii tamit ñu bokk ak yéen. Di wax ne foofu nga wàcce sa kàddu léegi rek foofu la, ndax dara warul jotaay bi lu dul jéem a liggéeyal sunu borom tey xeeñtu mbooram. Loolu daal mooy li nga xam ne tey ji moo sabab jotaay bii nii.
Macha allah, fa tabaarakallaahu si kàddu yi di ko rafetlu wax dëgg fa yàlla. Kon nag ki ñu denal jëwriñ, ñu ngi lay siyaar, bisimilah.
Amiin amiin, ñu siyaar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi fi teew, maa leen di siyaare bu baax a baax a baax. Di leen nuyu kenn ku ne turam ak santam. Di dellu santaat saa borom bu baax a baax ci maanaam lu kawe lii mu ñu defal. Waaw, di dellu maanaam kiyaat rek pour ñu takkaat laxasaay yi gën a góorgóorlu rek ci liggéeyal sëñ bi te xam ni nii la rek. Waaw, ñu ngi siyaare ñëpp.
Macha allah, fa tabaarakallaahu, ginnaaw bi nga nuyoo di ko rafetlu, nga soññee ñu takkaat laxasaay, incha allahu rabbi nañuy soñ ñëpp ñu takkaat laxasaay liggéeyal sunu borom, li Sëñ Tuubaa bëggoon, li maam Cheikh Ibra bëggoon, li Mouhamadou Abdoulaye al Yaqin bëggoon. Kon nag jëwriñ ji nekk suñu wet, ñu ngi lay siyaar jëwriñ, ñu bëggoon a xam tur bi ak sant bi.
Ziar bu wér wér, bàyyi bu laa tuub. Ñu ngi santaat bu baax tey soññi suñu mbokki taalibe yi te di leen xamal ne itam maanaam li ñu fi indi mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa rek. Ñu ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp nag. Waaw, maanaam ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, képp koo xam ne ànd nañ ñëw fii ñu ngi lay nuyu di la ziare. Tey ñaan yàlla lépp loo xam ne it sàkku nañ ko fi, suñu borom jotal lañ ci yool boobu ci am nañ ci yaakaar itam.
Macha allah, fa tabaarakallaahu, Cheikh Fall Baye Góor, ñu ngi lay ziar di la joxaat sa wàccuwaay. Waaw, day mel ni nag ñu ngi fas yéenee yegg si cappaandaw gi, mooy taxawaayu émission bi si tàmbali bi ba lépp loo xam ne bëgg ngeen ko xam si seen teewaay jógee fee sa Touba ñëw fii si barab bi. Léegi jëwriñ, ñu bëggoon na laaj lan moo waral seen teewaay si barab bi ak ndigal bi fan la jógee ak daayira bi lan la tudd.
Waaw jëwriñ, ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ñu ko tàmbalee woon, di sant Serigne Touba bu baax a baax tey di ko gërëm. Tey yaakaar ndimbalul suñu borom bu baax a baax ci sunu jotaay bii nu amee. Jotaay bi nag si Abdoulahi li ko waral mooy, ni ma la ko waxee léegi ci samay tàmbali wax, mooy maanaam liggéeyal yàlla ak di xeñtu mboorum gaa yu baax yi. Ña nga bàyyeekoo fa Touba, muy bërëb bu sell, di bërëb bu tedd, am ay gaa yi yàlla. Waaye nag ñu xam ne Sëñ Touba ay mbiram dafa yaatu. Te jëmm jii di Cheikh Abdoulahi Yakhine Maanaam jiitu nañu ci at yu bari, waaye nag ñi ngi dégg ci moom yoo xam ne nii jar na maanaam di ko topp saa su ne, di ko guddil ak di ko bëccëgal, di ko subal mbaa muy gont mbaa muy naaj, lu mu ci doon rek jar na ko. Loolu nag moo doonoon sabab bi nga xam ne tey ji moo ñu yëkkati ngir ñëw fii nii, war fee def jàng fi xasida, def fi salaatu ala nabi, tudd fi Yàlla, waxtaane gaa yu baax yi te fàttalantewaat ci suñu jëmm yi. Loolu moo doonoon sababu suñu teew fii nii tey, Cheikh Abdoulaye.
Waaw, macha Allah, fa tabaarakallaahu, seen teewaay leeral nga ko. Ginnaaw bi ngeen ne tudd Yàlla bi, ngeen koy jël def ko ay wérd, julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yan lim ngeen di joxe tey ak lan moo waral tamit maam seen teewaay nga ñëw taxaw fii, ngeen am yaqin ni fii ngeen ñëw nii, fii mooy bërëbu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Muhammadu Abdoulaye al Yaqin. Léegi ngeen fas yéene julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tudd Yàlla. Lim bi lañ bëggoon a xam ak tawxiit bi ngeen am ba ñëw fi.
Waaw, loolu tamit de dañ ciy sawar ci tontu ci, ndax nit moom lépp lu muy def te ànd ko ak ndigal, xañ na bu fekkente ne jaar na ko fan ko waxee rek, njuumte mën na ko ca bañ a yomb. Ndax daañu mag ñi dañuy wax ne ndigal moom caabi la, bu ëppee du tijji, te it bu yéesee du tijji. Ndigal loolu nag moom moo nu yëkkati ba ñun ñii ak mbooloo mi ñu àndal yëpp, te ñun ñii suñu jëmm ji bokk ci ñi ci gën a xeebu ci jotaay bi. Xanaa seenug laa bi rek ci li nu jiitalee nii ci seen kanam bañ ñooñee taxaw di wax, du xam-xam bi du lenn lu fi nekk. Waaye nag ndeysaan nuy ñaan sunu borom it Yàlla bu yaakaar tas. Lim bi nga xam ne moom la ñu war a def fii ci sallallahu ala Muhammadin, muy salaatu ala nabi gi nga xam ne nii xëy na lu gàtt la, waaye mbuur la tënk yoo xam ne ni kenn mënu ko misaal. Ak yeneen salaatu yoo xam ne nii tamit danañ ko waxaale ci biir. Lixlaas war nañ ko fi tamit dóor lim boo xam ne nii maanaam bu dee ci limu wolof ñu ngi ci war a am 200,000, muy 1 million. Su fekkente ne nii tamit salaatu ala nabi war nañ ci am 200,000. Lu mel ne jaalibatul maraaxib tamit danañ ko fi jàng ay lim ci kàttanu sunu borom. Lim bu njëkk bi nag fii lañ koy defee ci barabul si Abdoulahi Yaqin gii nii, fi lañ koy defee. Beneen limub ñaareel bi, comme niñ ko defee fii noonu lañ koy delloo defee bàqiya gi yi nga xam ne nii mboolem saxaaba yi fi lañ tëdd, di ay góor Yàlla yoo xam ne ñoom it dañoo liggéeyal Yàlla ba am cër te wàcc. Loolu daal moom bokk na ci lim yi nga xam ne nii daal, ak leneen ti ay xibaadaat yoo xam ne nii mbokk taalibe yi nga xam ne nii ay xenckat lu baax da leen a yëkkati te ñor leen, ñëw ñu ñëw ànd ko ak ñun. Wallaahi luñ si man rek ci kàttanu Yàlla si mbaax daañu ko def ci kàttanu suñu borom.
Ah, macha Allah, ndax kii wër maanaam lu baax ba ñëw si ku baax, maam wàcc nga, ndax fii ngeen ko defee, macha Allah, lim boobu mooy tudd Yàlla, julli si yonent bi salaay salaam. Te limu million boo ko waxee, macha Allah, nekkul lim bu ndaw. Te mbooloo mi si zaahir mën nañ wax néew nañu si kat si zaahir, waaye daraja ji ëpp na maanaam gis-gis bi, ndax def si te Yàlla tax ak bëgg am tawxiit ni ki may defal moom moo am fay, moom mooy tawféex lépp. Beneen bi tamit fi ngeen ko defee mooy julli si yonent bi salaay salaam, ngeen nekk si keppaaram, dafa nekk yéeme muy Thiès. Thiès maa ngi leen koy wax, nee naa Thiès boo ko adabee da lay jox 313, te 313 ñoom ñoo taxaw Uxóot, ñoo taxaw Unayni, ñoo taxaw Badar ba lislaam taxaw. Waaw, kon mooy Thiès. Moo tax li Cheikh Ibra daan wax, Sëñ Tuubaa daan na ko naan ko Thiès bidiw yi dañoo bëri yërmande, te loo fi bëgg si Yàlla rek Yàlla dala koy jox ba mu mat sëkk. Te Sëñ Saaliw daan nañ wax na bokk nañ si ñi ñu yar si keppaaram, danaa wax ginnaaw Touba Thiès la, na Sëñ Saaliw léppam fii la ko defee. Kon nag boo leen ñëwee fii lu mat ay millions ngeen koy def si tudd Yàlla, julli si yonent bi salaay salaam, kon dañuy santaat suñu borom bu baax. Xam naa dinañ ñëwaat si yow, ñu ñëw feggoog suñu mbokk taalibe bi jógee fële sa Guinée Bissau, ñëw ba fii ngir teewe si bis bi, di la delloo njukkal bu baax, di santaat Yàlla si ñëw gi nga ñëw fii. Yow tamit nga war a santaat Yàlla si Yàlla bi mu la boolee si jotaay bi. Ana nan la la dikkee ba nga wani kat jóge bu dëkk réew ak réew ñëw fii si bërëbu Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Yakhine, fas yéene ànd ak mbooloo mi, daal di fas yéene feddali kóllëre seen diggante ak moom, fasante kóllëre si màggal ko, jox ko wàccuwaay bi, daal di koy joxal lim bu toll ni ay millions si julli si yonent bi salaay salaam, daal di sant Yàlla. Waaw, kon loolu nu bëggoon a xam nan la leen mën a nan la la def tey yëg-yëg boobu.
Waaw, yëg-yëg bi de maanaam ni ma ko gisee bi ma ñëwee, maanaam wax dëgg Yàlla li ma fi fekk doy na ma, te am naa ci lu kawe njortu tamit, ndax maanaam li ma fi yaakaaroon lépp maanaam mi ngi fi. Waaw, ndax ku tedd ki nu fi yabal Ci ndigal li ba tey, wax dëgg Yàlla, li waral mu yabal ñu fi, ñun gis nañ ko. Waaw, ñëpp laa ciy boole, ndax wax dëgg Yàlla, ndax ku tedd gi fi fekk rek, maanaam kooku jar na maanaam jóge Màkk ñëw siyaar si ko, ndax wax dëgg Yàlla moom macha Allah daal. Waaw, liñ fi yaakaaroon daal, wax dëgg Yàlla, gis nañ ko. Dañuy ñaan nag suñu borom mu mottali nu lépp, kenn ku si ne lépp, benn aajo boo fi indi wala soxla loo fi wala leneen, suñu borom maanaam aajo jooju faju ci barkeb Sëñ Tuubaa. Loolu kese la ñuy ñaan suñu borom defal ñu ko. Wax dëgg Yàlla, gaañu baax ñi moom kenn mënu leen a fay, ndax ginnaaw bu jàmm amee rek ba heure bii, maanaam ñoom la. Kon maanaam ñu delloo santaat sunu borom bu baax a baax, dellu santaat leen ñoom it, yaa may de, te gën a góorgóorlu tamit ci ndigal yi, gën a bàyyi tere yi, te xam ni maanaam murit moom demee na noo xam ne ndigal la dafa war a jëfe, tere maanaam mu bàyyi tere yi. Loolu daal laa amul lu ma ci kii, lu ma ciy sànni.
Waaw, ndeysaan. Waaw, moom de comme Sëñ Masamba nu mu ko waxee noonu tamit, maanaam jotaay bi pas-pas bi lépp lenn la, comme niñ ko waxee woon ci suñu tàmbaliment jotaay bu njëkk ba rek. Ndax yaakaar naa ku ci nekk ci ñun ñi mbaax ak yiw rek moo la yëkkati. Am na ñu bàyyeekoo ba Ndakaaru, am na ñuy jugee Mbuur, am na ñuy jugee Touba, ci ay gox yoo xamante ni daanaka mën nga ne xaw nañoo sax def différence ba daje si fii ñu daje muy Thiès. Waaye lépp nag ndigal li ñun jaral nañu ko te ñor nañu, ba tax ne lii nga xam ne ni moom moo ñu yëkkati ngir liggéey bi, ñun ala kulli haal lu jamono xat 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 ñun danañ jaayanteeg Sëñ Tuubaa ba daañu ko def ci kàttanu suñ borom. Te dañuy wax alhamdulilah, ndax jotaay bi fekk nañ ko te wax dëgg Yàlla am nañ talug di ko def. Kon noo ngi sant Yàlla bu baax a baax. Ku ci mel ne Baye Góor tamit moo ngi nii, ñoom ñoo bokk liggéey bi, moom it mu bokk ndeysaan ci jëwriñ yi nga xam ne dañoo ne ci kanam. Ah, xanaa dañ koy jox kàddu gi tamit, ndax yëg-yëg biñ ci amee ñun bay mën di yëkkati kàddu di wax, moom it noonu la ko yëgee. Kon noo ngi ñaan daal lépp li nga xam ne nii yëkkati nañ ko fi ci kàddu, Yàlla na doon luy jariñ ak luy defar ba ilaa yawmi diini, te suñ borom sàmmal nu suñ jëmm yi ba sorole noog yàqu ak yàqule ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barkeb mboolem ku mos a liggéeyal lislaam te Yàlla nangu ko. Jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi ziyaare ñëpp, di sant Yàlla itam. Tey sant nag, maanaam cant gi moom ma ngi koy tàmbalee ci ki ñu fi yabal, ndax nit daanaka bu fekkee ne àdduna bi nga nekk da ngay gis koo xamante ne nii chaque jour da lay xiir ci Yàlla, kooku mënoo dara lu dul di ko sant. Te sant nag boo dul sant nit it doo sant Yàlla. Ba tax na li ñuy sant dañ koy njëkk ci moom, te xam ne lépp loo xamante ni nii rek def nañ ko, wala fépp foo xam ne dem nañ fa wala xam nañ ko, ginnaaw Yàlla moom moo tax. Kon fii ñëw giñ fi ñëw doon na loo xamante ne nii maanaam sàkku si aw yiw rek moo ñu fi indi. Te nit ki bu fekkee ne dafa jóg ngir wuti Yàlla, fépp fuñ ko wax ne fa la Yàlla nekk dana daw jëm foofu, ndax moom mooy li muy wax rek, jamono ji dafa toll foo xamante ne nii maanaam leneen loo daw jëmi lu dul Yàlla rek pertement la lay jural. Ca boo dee xool ñi fi nekk ñi ñëpp daanaka ay ndaw lañ. Ndaw nag bu dawee jëm ci Yàlla nay sóoraale lu bari, parce que àdduna moo tëddee noonu. Tey kenn ku ci nekk rek Yàlla mënoon na laa xiir ci leneen lu dul lii, heure bi mënoon na laa fekk ci leneen lu dul lii. Kon bu la Yàlla dimbalee nga am pas-pas bu toll nii ci bëccëg ba ndëgë ni nga toog fi yore sa kurus di tudd Yàlla, loolu ak sant la. Tey it may ñaan itam lépp loo xamante ne def nañ ko fi, nañ ñaan Yàlla suñu borom yiw woowu ñun ñëpp ñu tisaare ko ci bépp kuy jullit rek ak képp koo xam ne yaakaar nga Seydina Muhammad. Loolu la ñuy sàkku di ko ñaan. Li ñu fi indi nag mooy maanaam jëf joo xamante ne nii dañ ñu ko digal ca sant nu ko, te Yàlla rek a tax nag. Fii koo fi gis mu ñëw fi rek, Yàlla suñu borom rek moo tax mu ñëw fi, leneen taxuñu fee ñëw. Kon ñi ngi sant bu baax di gërëm ñëpp, tey xam le ne lii rek lañ mën a def mucc, lañ leen luñ mënoon a def lu dul lii rek ñu ngi ci leneen. Waaw, li lay tax a mucc nag boo ko xamee da ngay daw jëm ca loola. Te comme lii mooy tax ñu mucc, nañ ci gën a góorgóorlu te bàyyi ko xel bu baax, te xam ne léeg-léeg lu mën a doon amul njariñ. Te ñii ñu yaakaar di leen toppit, lépp loo xam ne am nañ ko, nañ bàyyi xel ne lii moo leen ko may, muy jëmi yonente bi. Waaw, te ku lay xiirtal ci yonente bi bëgg na nga am Yàlla. Comme ni mu koy waxee, àdduna moom dafa doon loo xamante ne nii bala ngaa am àddina da ngay ñaan Yàlla am Yàlla ba pare, da ngay am Yàlla ba pare. Saa yoo amee Yàlla am nga àdduna, ndax Yàlla moom mooy lépp. Ndax nit ki Juddu na am 18 ans, am 20 ans, am àdduna ba mu doy, mais du gudd fan, du am lu ko neex ci ak mujjam. Mais fii ñu toll nii, am na ñoo xam ne biñ fi tollee dañoo daw wuti ji àdduna, mais buñ fi tollee Yàlla maanaam ñu xiirtal ñu ci Yàlla, nañ koy sant bu baax a baax a baax te gën a góorgóorlu te xam ne nag Yàlla it yombul nag, ndax Yàlla ku mën a nattuwaate la. Buñ jàpp ne mukk dañoo war a àndandoo di riir rek di def, déedéet, Yàlla yombut, Yàlla am ko dafa yombut. Kon dañ gën a góorgóorluwaat te takkaat laxasaay ca doon ay taalibe. Ca loolu lépp li ñu koy may nag mooy doon ak taalibe sax ci. Ab taalibe nag moom warul mën a sax am lenn dengi dengi joo xamante ne ni mi ngi ci moom. Te jàpp naa ne ñii fi teew ñëpp dara loolu may wax nekkul ci ñoom, Yàlla rek moo leen fi andi. Kon maa ngi ñaanal ñëpp, di ñaan Yàlla sama borom daje gi ñu fi daje, lépp lu waay tànk boo yëkkati ngir ñëw fii ngir sàkk loo fi wut, Yàlla na nga ko am. Loolu laay ñaanal ñëpp te rafet nañ ci njort, ndax fii du bërëb boo xamante yaakaar dafay tase, te loolu lañ xam, moo tax ñu yebal ñu fi. Dem gi nag maanaam li ma waxoon laay waxaat, du nekkul ne fii rek lañ dem. Waaw, dañ daan dem fu bari ñi ñu fay yóbbu ñuy def di jili, waaye fii moom biñ ñu fi yebalee dañ ne bu ngeen demee ngeen fasanteeg moom kóllëre. Fasanteeg moom kóllëre gi ne damaa jàpp ne kon fi mu ñu daan yebal ñu fa daan dem di wuti Yàlla. Léegi kon kim la yebal ne la boo demee nga fasanteeg moom kóllëre, kon bàyyi xel ne kon li nga daan wër lépp jàppal ne kon foofu la nekk. Waaw, li nga daan wër lépp, ndax lii moom mi ngi doog di am. Bu ngeen demee ngeen fasanteeg moom kóllëre te Yàlla rek tax, loolu mooy lu dul deñ. Kon jàpp naa ne fi ñu daan dem fépp ay saxaabi yu lañ, mais tey ñi ngi ci jëmmi Muhammadu Rasulullah. Waaw, ñun nañ ko gëmee noonu te jàppee ko noonu ca xam ne noonu la demee, parce que bu dul loolu itam daanaka dañuy nax suñu bopp, ndax dañoo judd fekk ko fi ca lim wax fii tey dégg nañ ko. Waaw, kenn ñi ma wut a taxaw ne maay Muhammadu Rasulullah ku dul moom, keneen ku ko defoon ku dul moom la leen fekk la ci. Parce que nit rek, nit simple rek day toog jiiñ boppam dara, xëy lu ne fekk ko ci. Nit simple rek jamono jiyee ci raw, da ngay jiiñ sa bopp dara léegi suba lu ne fekk la ci. Raxatu naa nag loo xam ne Yàlla moo ko bind sàkk ko ne lii la, yow nga ñëw taxaw ne man a ca kenn du ko dindi cam doon lu wér. Kon bu ñu digalee bu ñëwee ñu fasante moom kóllëre, nañ santaat Yàlla bu baax. Waaw, mi ngi door am fasante leen ak moom kóllëre. Loolu man mooy li ma gën a intéressé ci wax ji, parce que fu ne dem nañ fa, mais bu ngeen demee fasante leen ak moom kóllëre. Kon ñun ñëpp nañ bàyyi xel loolu te jàpp loolu, te xam ne kóllëre gi mënut a paase leen rek. Même buñ jógee fii sax nañ ñaan Yàlla kenn ku ci ne bu xëyatee na def ay salaatu yoo xam ne ngir jagleel ko ko ngir kóllëre googu, ba kerek Yàlla dañu may ak wér ñu di fi dellusiwaat niñ fi dellusiwaate woon. Loolu mooy kóllëre, mais buñ fi jógee rek fàtte ko. Waaw, nañ ñaan Yàlla daal saa yi ñu fi dellusiwaat ñu ëpp lii, waaye suñ fi jógee nañ fexe ba saa yu ñu xëyee rek nañ am addiye joo xam ne nañ ko ko jëmale ngir Muhammadu Rasulullah. Waaw, loolu laay sàkku ci ñëpp. Waa ne jërëjëf.
Waaw, comme Baye Gora tamit moom ci mbokku taalibe yi la bokk. Wax jooju mu wax muy wax ju rafet ndeysaan, ndax nii rek la mën a waxee moom tamit wax dëgg fa Yàlla. Jotaay bi daal sëñ Abdoulahi ci wéet ak wétaliku moom wala ku laal nii rek lañ koy baaxoo di doxale. Soxna si nag wax dëgg fa Yàlla ñëw gii ñu fi ñëw xañ na sax duñ ne mooy njëkkeelu yoon buñ fi ñëw, waaye ñëwoon nañ fi ci jamono yi ci gannaaw lu mu gàtt gàtt xanaa jiitu Kazu Rajab gi rek tuuti. Bi ñu ñëwee jotaay bu gàtt la woon amaana, ndax dañoo ñëw daanaka fekk timis di bëgg a jot, ñett lañ woon booba. Ñu ñëw siyaar si soxna si, te soxna si ci boppam loolu sax dafa mat a leeral, ndax wax dëgg fa Yàlla tëbuñ tëb nii sax di ñëw di siyaar, ndax am na ci mbokku taalibe yi ku ñuy wax si Njiili Jóob mii dafa mos a tëdd guddi, Yàlla dogal mu géntu soxna si toog ci buntu palaasam, soxna Saybatu Aydara romb ko ànd ak mbooloo, moom mu jug topp ca wéyal ab doxam ba Yàlla dogal mu yegsi ci kër gii. Bi mu dikkee ci gént gi noonu la ko génte woon, léegi ci la nettalee gént googu ku baax ki nga xam ne moo nu fi yebal daan ne dem leen ngeen siyaare ji ko. Ba ñu dikkee tamit Yàlla dogal na ñu jël gént googu nettaliwaat ko soxna si, mu doon lu mu rafetlu lool, daan ñuy ñaanal, sant ñu, gërëm ñu. Moom si boppam mu ne bu leen fii gëj dee leen fi ñëw, bu leen fii gëj dee leen fi ñëw. Wax dëgg fa Yàlla digal ñu, ñaax ñu, dolli ñu. Bañ delluwaatee ba jotal ke ñu fa yeble woon ci kàddu yi nga xam ne jëlee nañ ko fi ak taxawaay bu rafet bi, ndax Yàlla xam ne nii de keroog jotaay boobu baatin dëgg da caa am, ndax man nangu naa ko bu wér, ndax fii lañ xëyee maanaam tusbaar ñu ngi ko jullee Touba ba waxtu 4 heures ci ngoon lañ départ foofu, daanaka yoroon moto bi Yàlla dogalee ñu egsi ba fii Wéyal nañ suñu siyaar ak niñ baaxoo di ñaan ba waxtu timis jot. Bi ñu tàggatoo ak soxna si, dem nañ booba nag njëkk loolu, dem nañ booba ci bàqee ba siyaar saaba yi ba pare. Bi ñu dikkee ba taxaw fii ci buntu kër gii, Yàlla mi dara tawut dogal na sama téléphone daal di sonné. Bi mu sonné, sama mag ju ma bokkal ndey ak baay, yaakaar naa mi ngi ci jotaay bii nii, ñu ne ma dafa def soog. Yëf ya yéeme lool ndax amoon na njëkk tusbaar, waaye damaa siyaar ba génn yëg loolu noonu. Ci laa fi bàyyeekoo dem ca hôpital régional bii nga xam ne moo nekk Thiès, te Yàlla xam ne bu dutoon ak jotaay bii nga xam ne moom lañ fi doon amal keroog, man loolu du ma fi fekk. Kon weneen yoon laay paasaat woo xam ne nii da bokkut ak wi ma fi ñëwee woon di fi ñëw, waaye keroog ndaje moomu noonu la ko suñ borom dogale. Moom nag suñ borom it suturaal na ko ca, tawféexal na ko ca, ba wax dëgg fa Yàlla tey jii liggéey bii nii ñu nekk ànd na ko ak ñun. Kon moo ne mboolem fii nga xam ne nii mooy jotaay bii ñu toog, ñi fi nekk ñëpp mën naa wax ne ku ci nekk rek am na looy yëg, am nga pas-pas te am nga yitte ju kawe joo xam ne nii bokk na ci li nga xam buñ la woowoon fii ba Bamako ngir lii da nga ko wuyu ji. Kon nag noo ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julliwaat ci Yonent bi, di sant Serigne Touba. Ñun amuñu lu dul lu baax, amuñu lu dul ñu baax, parce que ci lañ ñu toq, ci lañ ñu nàmpatal. Soxna Saynabatu mii di ay dara mi ni ci kër gi di jëwriñu si Abdoulahi Yaqin, déglu naa ci ay kàddoom yoo xam ne nii képp ku koy teewlu, surtout fi jamono toll, ndax bu dee sunu mbokk soxna yi, amaana ni ñuy mayente, ni ñuy mayee soxna léegi, gis ngeen ko, danañ ci laaj léeg-léeg lu baree bari ba kañ doon may sax bëgg a def neneen. Saa boo toogee ci jotaayam da ngay dégg mu ne dee leen maye soxna, dee leen teel a maye gone yi, te bu leen ciy laaj lu seer, dee leen ko def addiyee, bu leen sonal seen borom kër bañ sonn ngeen door leen koo jox. Te loolu ay soññe la yoo xam ne bu fekkente ne mbokk soxna yi jël nañ ko ñoom it di ko jëfandikoo, wala ku laal nit ñu baax ñi nga xam ne tey ji ñoom lañ ñooñu indi fii nii ba tax ñu leen di xeeñtu si, ñoom ñii du leen jomb mukk. Kenn ku nekk ci ñoom mën nga caa am, te ñoo ngi leen koy ñaanal bu baax a baax tamit. En tout cas li nga xam ne moo wér te wóor.
Di rafetlu nan ko, ndax boo xoolee sànq danoo def fi benn émission, macha Allah, après ma déglu affaire yi, maam mu am solo lool. Après am technique, problème technique bu fa am, ma ne foofu mbirum baatin moo fa feeñ. Soxna si tàggu naa ko ba mu téema reer, ma mu nu ni ma toogal ba reer ba pare, ba xéewul ba pare soog a dem. Ma ne ko ay dara de, damaa suba ba léegi maa ngi fi te njaboot gi faaw ma nemmee ko. Mu ne ma si waar bi nga ne, njaboot gi xam na ni si dëgg nga ne te Muhammadu Rasulullah ngay liggéeyal. Ma toog toog ba reer ba pare mu fatu, maa ni cëpp di wax ak sama soxna rek, barke Cheikhul Khadim, avant may teg sama kii rek mu woo ma téléphone ni ma fa maam Yaqin foo nekk, Abdoulahi Yaqin foo nekk? Ma ne ko maa ngi nii sama kër. Mu jëlal kii nga Jakarta nga ñëw. Bi ma ñëwee avant may départ si laa la woo ni leen nañ defaat plateau bi. Kon da lay leer ni kon moom daraam du zahir, léppam baatin la, macha Allah, barke Cheikhul Khadim. Waaw, moo tax man la kon yéen chaque jour maam booy wuti nitu Yàlla, yow dalalal sa xel, ndax jamono metti na, yite yi bari na, ku nekk yaa ngi si problème leneen, si ay comme li yëfi àdduna yi rek, politique yi, comme li xew si jamono. Yéen ngeen di bàyyi lépp jóge ba Touba, ngeen di xaar ñi ñëw fii si barab bi, daal di sant Yàlla, julli si yonent bi salaay salaam, ba pare fa seeni fi fanaan. Loolu macha Allah gisuma ko. Kon nag lan moo war a sabab bi? Mënoon ngeen siyaare xëy si bëccëg dem, mais lan moo war a sabab bi ngeen ni da ngeen fi fanaan ak guddi gi nan ngeen fi nar a fanaanee? Ndax da ngeen di toog ba fajar di continuer si li ngeen di liggéey wala ni muy demee noonu? Bisimilah.
Waaw, jotaayu fanaan bi moom, wax dëgg Yàlla, mboolem bërëb yi ñu mas di dem te daa ko defee nii ñu ko defee, daawut mën a ñàkk ñu fanaan. Fanaan gi nag, lii tax fanaan gi mën a am mooy fii daa am li ma la wax léegi ci samay njëlbeen wax, lim boo xam ne moom lañ fa war a def. Loolu dañ koo jàppe muy force ci ñun ne daañu ko def ci kàttanug suñu borom. Lim boobu nag li fii ak maanaam matut bañ tëj ko, suñu ñoo nelaw, suñu ñoo jekk ci lenn lu dul ne ci li liggéey boobu noonu ba Yàlla suñu borom dogal mu jàppandi ca comme nañ ko bëggee woon. Loolu moo waral bu laajee fanaan daañu fanaan, bu laajee yendu daañu yendu, bu laajee fanaanaat sax daañu fanaan ci kàttanug Yàlla. Ndax dañuy wax léegi ne boo déggee ci jàngkat dañ ko wax boo ñu doon xareloo dañuy jeex mbaa duñ ñibbi, wala génn góor dootu ñibbi, ñoo ngi koy léebu. Waaye xare amatut. Muy xeex booba amoon di ŋàbbu jaasi di jihaat. Léegi jihaat ji weesuut mooy kenn ku ci nekk sa jëmmi bopp ji, maanaam nga liggéeyal ci Yàlla ba kuy xool ab jullit, maanaam bu dajee ak yow doo ko nax. Dana xam ne dëgg dëggi yonente bi may dégg kat, ñii di ay àndandoom topp ko. Wax dëgg fa Yàlla nii rek la ab jullit war a mel, surtout nag taalibe Sëñ Tuubaa.
Loolu nag moo waral ñun ci sunuy jotaay yi nga xam dañoo baaxal di ko amal. Te Yàlla dogal tey jii ñu defee ko fi, ndax nee naa la samay biir wax ñëwoon nañ fi. Dellu si waat te fas nañ yéene ci kàttanu Yàlla dañ fiy ñëw di ñëw di ñëw ba ilaa abadan. Kon nag ndem soob na Yàlla, liggéey bii ñu fi tàmbali dañ koy wéyal ba faaw. Incha Allah fanaan gi daal bu doon sedd, incha Allah fi la ñuy fanaan. Bu doon taw fi la ñuy fanaan, buy naajit fi la ñuy fanaan, ndem soob na Yàlla. Ragaluñ fi, tiitunu fi, jàqunu fi, te xam naa wéetunu fi. Ndax jëmm ji nga xam ne mooy si Abdoulaye la Yaqin, ah yaakaar naa nag fanaan fu ne dem mën naa nekk, waaye fanaanoog moom de dal na xel. Waaw, fanaanoog moom dal na xel. Loolu nag moo tax kon fanaan gi maanaam fierté lañ ci am bu baax a baax daal, si Abdoulaye.
Ah mooy day bërëb bii day moom nit ñi dañ fiy yendu. Keppaar la goo xam ni maam keppaaru tawféex la, ndax da ngay nekk fii doo sentir ni sa barab nga nekk. Boo xoolee si subaak léegi boo leen fi ñëwee da ngay mel ni ku nekk sa biir saal, ndax parce que tawféex la. Comme sànq mbokk taalibe bi dafa wax benn mbir bu am solo, Cheikh Fall Baye Góor. Defe naa démb la woon màggalu seen sëy ba ma fële Cheikh Fall Baye Góor gi fële si penc ma, di ko jox sama jarbaat seen Mbàkke Fall mu Cheikh Ndigal Fall, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko suñu kanam. Waaye boo nee Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy jëmm ji, da ngay xool ñaari misaal day am, ndax yoonam bu njëkk ba ah sunna maam Ibrahima lañ ko toppaloo, mais yoonam bu mujj bi Ibrahima moomee moom lañ ko toppee muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Te Ibrahima moomee ba mu koy topp ba ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko roy, booba l'islam taxawul woon, ndax lépp loo xam ne xeet am na wàcc na si l'islam muy julli woor yëpp Ibrahima moom daawu ko def, waaye daan na sant Yàlla di julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam li jiitu l'islam di am. Léegi Ibrahima mii mujj mii noonu Ibrahima dañ doxee noonu lay doxee. Kon moo tax muy sama yoon bu njëkk ba man maa àndaloon moom, maa ñëwaat toppaat ko mu ñëwaat mu àndaat ak moom. Te daan na wax naan yoonu murit mooy yoon bi mbëkk njëkk te mooy yoon bi mujj. Te yoonu murit si la yonent bi salaay salaam Mahdi boobu ñuy wax si yoonu murit rek la mën a feeñ, ndax Serigne Touba moom moo wax ni akramani bu xul wallaahu axat rabbi walam yak lahu ku fan axat na jànne laaw mu karim sama tan naa jaxal bi kafaaneel kamat. Xam akramani mooy Yàllaa ma teral. Waaw, kon bu jëlee jëmmi Rasulullahi salaam nekk si biir Sëñ Tuubaa rek nga xam ne kon loolu gaa yi baax yëpp ñi ngi daje si biir Sëñ Tuubaa. Waaw, kon nag
Dogguma la sax, ndax sëñ Mor Ba Yàqin mii ci jotaay bi ñu amal fii léegi daf cee leeralal lu mel noonu. Ndax dafa ne liggéeyub Cheikh Ibrahima Fall ji, fay gi ak seere si mooy Cheikh Abdoulahi Yaqin. Ndax bi mu liggéeyalee Yàlla ba sunu borom gërëm ko ne ko faye naa la Abdoulahi Yaqin nekk ci sa biir, di Muhammadu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag moom li ñuy wax wax day tungoom seere mooy sa kàddu yii nga yëkkatiwaat fii wax ko léegi. Nun daal wax dëgg fa Yàlla, rafet nañ njort bu baax ci lii nuy dox. Te Yàlla xam ne nii day insha Allahu rabbi noo ngi ñaan Yàlla mucc ci seytaane, ndax moom ku doy waar la te ku mën a yàqale la. Waaye nag gëm naa ne ñun insha Allahu rabbi bu ñu teggiwul suñu tànk bi mënut ci ñun dara.
Déedéet.
Ndax walaa kulli haal maam ñii nga xam ne ñoom lañ fas yéene di jonjante ak ñoom ak a jëflante ak ñoom, seytaane mënul ci ñoom tarfatal ay
na fayta kulla man xaarani fa harab waaye siruhu daaw man saakurab.
Waaw, léegi nag kon nag alhamdulilahi rabbil alamin nag lañ mën a wax. Noo ngi julliwaat ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba, tey dolli ko sunu yaakaar lool ci Cheikh Abdoulahi Yaqin mi daal, di ko ñaanal mboolem luñ fi def ci ay istixfaar, salaatu ala nabi ak tudd Yàlla ak alquraanu karim jin fi jàng, Yàlla na ko sunu borom ful, laqal nu ko fu yàq yëgut ba jébbalal nu ko jëmm ju tedd jooji.
هو الإله وهو الرحمن وهو رحيم وله الأزمان مني لا أنفع حمد وشكور ذا خدمة للمجتمع.